خديمه ذي العظيمة وعلى من اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Di leen jaajëfal ci teewaay bu baax a baax te di leen jégalu ci kàddu yi. Mu mel ni daje bi ñu daje moom mooy bi nga xam ni moom lañ daan baaxoo daje ci weeru koor wu nekk. Ren ji it ñu ñëwaat fas yéene koo defe ni ñu ko daan defe ci at yi weesu yëpp. Ñaan suñu borom nangul ñu ko bu baax a baax ci barkeb sëriñ bi. Mu mel ni ndaje bi nga xam ni nag moo jiitu tey jii ci weeru koor wi, ñu war cee amal waxtaan wi nga xam ni moom la ñuy waaj a tàmbali. Ni nga xam ni itam noonu lañ ko waajale woon ci waxtaanu bureau bi, ñu joxee ndigal lajna bi nga xam ni ñoo yore wàllu xam-xam bi ci njiital Serigne Salih Diop mi ci sama wet ak Serigne Bamba Fall mi nga xam ni mooy jëwriñ ji, ñu defoon ay tënk ci yan waxtaan lañu war a amal ci weeru koor wi. Ñu tënkoon ci nag ñetti waxtaan. Bi njëkk moom la ñuy waaj a amal nii, muy al-wirdul maxuus, te ki ñu ko war a defal di ku ñëpp xam, ci arab yi wax xaniyun ani taarif, muy imam Serigne Cheikh Diop. Ñu di ko siyaara bu baax a baax, di ko jégalu baax ci coono yi, di ko jaajëfal ci ab taxawaayam bu baax a baax, te di ko ñaanal li mu yéenee liggéeyal suñu borom, li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi ci xam-xam lépp mu àggale ko. Moo ngi siyaar bu baax it mbokkam yi mu àndal di ay kilifa, di leen ñaanal ñoom it bu baax a baax, di leen jaajëfal ci seen teewaay. Mu mel ni kon xam naa ngir njëkkante waxtu bi rek dañuy bañ a guddal, xanaa ñu fàttali leen itam rek ci thème yi nga xam ne moo war a ñëwaat ci kanam incha allah, muy ñaari jataay bi nga xam ne moo ci war a topp, di li ñuy wax dàggasante ak werante, danse yi nga xam ne moom la mën a jur ci diggante nit ak moroomam nitam, rawatina nit jullit ak mbokk moom. Beneen thème bi nga xam ne moo ci war a toppaat itam di li ñuy wax axiru samaan incha allah. Loolu it am na ñaari mbokki Sëriñ Salih Diop yoo xam ne ñoo ko war a taxawee ci ñaari dimanche yi nga xam ne moo nekkaat suñ kanam. Kon xam naa ci tënk rek dañuy jox imam Sëriñ Cheikh mu dugal nu ci thème bi nga xam ne moom lañ tànnoon tey, muy al-wirdul maaxuus, ndax lu am solo la lool ci taalibe yi, ñu fàttali leen ñu ci war a taxawee bu baax a baax. Xam naa kon imam ci tënk rek dañ lay jox incha allah nga dugg ci mawdu bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jataay bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi kilifa jataay bi muy Sëriñ Abdou Cissé, di ko siyaare bu baax, di ko ñaanal Yàlla sunu borom taxaw ko ba mu mottali ay yéeneem ci barab bi ak ci mboolem taxawaay yi nga xam ne aju na ci kër liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Di siyaare bu baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi koy jàppale ñëpp. Di nuyu suñu maam Lamp moom mi ñu fekk ci barab bi. Di ñaanal Yàlla kilifa yi nga xam ne itam jiitu woon nañ fi, dañuy sosoon barab bi, ku ci mel ni suñu waajur Alaaji Abdou Diop ak Sëriñ Mor Kan ak mboolem mag ñooñu nga xam ne ginnaaw Yàlla tey seen xalaat ak seen pasteef ci lañ mën a amee lii tey. Kon ñooñu ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla dolli tawfiix. Ci mel ni suñu baay, suñu xarit Alaaji Ibrahima Cissé, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax. Di nuyu jitaay bi yëpp, di leen wax ni nag bi ñuy ñëw ñoo ngi ànd ak suñu xarit al imam al ustaaz Serigne Hassan Sarr, mu bokk ci imaam yi nga xam ni jumaa ji nga xam ni Serigne Sidi Maxtaar Mbàkke moo nu ci joxoon ndigal, moom mii moo yore daara ja nekk ci jumaa ji, muy fële ca sanc ba. Ànd ak suñu beneen xarit al ustaaz al alaama Serigne Li nga xam ni mooy waxtaan al wirdul maxuus, ndax wird ci lislaam lu am cosaan la ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku jàng siira yonent bi gis nga ni sallallahu alayhi wa sallam daana jox saxaaba yi ay dog, moo xam dogi koor la wala julli wala naa wala yeneeni dogi ñaan. Gis nga Abu Hurayra radiyallahu anhu mi ngi wax ni bokk na ci li ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon mooy woor weer wu nekk na ca woor 3 fan. Awraad yi nag suñ ko waxee wird ni ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu waxe, ama ida jahilta sha'na al wirdi faalam bi annahu asimul qasdi. Soo réeree mbirum wird na nga xam ne wird day lu màgg ak jublu la, lu màgg jublu la. Mawqiuhu fi shar'i min ajalli mawaqi al qurbi inda al kulli. Taxawaayu wird ci biir sariatul islaam nee na taxawaay bu yaatu bu màgg la. Kon loolu lu am solo la, jullit bi war ko yittewoo. Wird itam lu fi yàgg la, ndax li dale ci Sidna Ali karamallahu wajha, wax nañ ni wird bi ñuy tudde al wirdul qaadiri moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ci loo xam ni booba ci dunduk yonent bi la. Boo demee ci tariqatu naqshbandiya, ñoom it seen wird ba dañuy wax ni seen wird bi ci yonent bi la jóge woon te fekk mi ngi dund. Kon wird woowu lañ doon jokkalante ba ëgsi Cheikh Abdul Qadir al Jilaani. Ku ñuy wax Abul Wafa moo ko jox Cheikh Abdul Qadir al Jilaani. Cheikh Abdul Qadir Jilaani nag dafa liggéey ci suufiyanke, ci yoonu tasawuf, liggéey bu mag ba turam feeñ, ba ñu askanel ko wird wax ñuy wax wirdul qaadir. Kazalika yeneen awraad yi ci gën a bari soo ko toppee ci sanad dafay am li ñuy wax sanad, sanad boo xam ne day jokk ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam diw moo ko jële ci diw, jële ko ci diw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Doonte sanad boobu nag buñ demoon ci kutubul ahadis xañ na mën nga faa bañ a fekk asanid yooyu, waaye sanad yooyu seeni waroom ñoo ko yore di ko jox leen. Loolu mooy xaaj bu njëkk bi nga xam ni dina ñëw ci wird. Beneen xaaj bi ci topp mooy wird boo xam ni dafa ñëw ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te jóge ci moom, lu ci mel ni al wirdu tijaani, nga xam ni Seydina Cheikh Ahmad al Tijaani radiyallahu anhu dafa jaaroon ci ay tariqa yu bari ba mujj ci tariqatul xalwatiya. Ba mu yoree tariqa boobu nag mu wéet di jaamu sunu borom ba sunu borom tàggatal ko yonent bi alayhi salaatu salaam ñëw jox ko wérd. Moo tax ngay gis suñu maam Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu di wax ni wa ba'dama xatmul kurdi ra'a nabiyal Mustafa safi. Ginnaaw wird boobu tamit Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wird bi ñuy waxtaane muy al wirdul maaxuus dafa bokk ci wird yi nga xam dafa ñëw ginnaaw yonent bi. Te ci ni mu ñëwee tam mooy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu jaar na ci li ñuy wax sayru ilallah, mooy yoonu dox jëm ci Yàlla. Jël na ay tariixa yu bari ci ay awraad yu wuute, yenn yi siiw na, yi ci des siiwul. Awraad yooyu mu jël nag doon ci jaamu Yàlla ba sunu borom tabaaraka wa taala defal ko fatxu. Fatxu boobu nga xam ni ba mu ci jotee ci la bàyyi mboolem wird yam doon jëfandikoo, daal di def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wasilaam. Te ci ni ko téere yi binde mooy sëriñ bi bala muy woote ca Mbàkke Kajoor, sunu borom tabaaraka wa taala jox na ko ndigal mu woote, mooy amarani rabbi bi an usarriha bi annani malaasun wa mafsaun fa man araada al xayra fi kiltay daarayni falyalus biya. Loolu mooy woote Mbàkke Kajoor. Wax na fa ne nit ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ko digal ni ko ba mu nekkee Mbàkke Kajoor woote doon na jàngale, waaye nag yonent bi moo ko digal ni ko rabbi asxaabaka bil himmati. Ñu bari sax dañuy wax ni rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars faqat, waaye nas bi nga xam ne moo nekk ci Majmoo bi Cheikh Abdul Ahad Mbakke radiyallahu anhu mool, loolu rotul ci, maanaam jumla jooju nekkul ca nas booba. Leetar boobu sëriñ bi bindoon, lam ca wax mooy rabbi asxaabaka bil himmati, na nga yar sa àndandoo yi ci yitte ju kawe, wa bi tadrisi ak ci jàngale, wal iqraai ak jàngale alxuraan. Loolu moo rot ci Majmoo boobu nga xam ne foofu daf koo digal muy tarbiya, waaye nay jàngale xam-xam, waaye nay jàngale alxuraan. Mu yokk ca ni ko xad allamaka Allahu, sunu boroom xamal na la ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ne ci damairu taalibe yi, maanaam murit bu toog sa wet rek mën ngaa xam damiram. Kon ñaari ndigal a ngoog. Sëriñ bi nag di tarbiya taalibe yi ci jamono boobu ba nañ jógee Mbàkke Kajoor ci gàttal dem Daaru Salaam, dem Mbàkke Bawol. Ci diir bu gàtt ñu jóge fa dem Daaru Salaam, diir bu gàtt ñu jóge fa sañ ci Tuuba. Su ñu toog fa jamono, Yàlla dogal sëriñ bi jóge Tuuba dem Jolof. Ba mu fa jógee ci la tukki géej gi am. Tukki géej gi bi sëriñ bi ñibbisee nag dellu gànnaar. Ba mu demee gànnaar nag, foofee nag fa la wirdu maaxuus juddoo, fa la feeñe. Waaw, foofu la wirdu maaxuus feeñe. Ci ni mu feeñe itam, ci mag ñi niñ ko nettalee, dafa ñëw ci ñaari mbir. Ndax sëriñ bi ci boppam dafa nettali kenn ci mag ñi ni ko sunu borom day daf ma yéegi ci xadaraat, maanaam maqaamaat yi nga xam ni fa la ñuy yéege gaa yu baax ya. Mu ni ko nag ba ma fa yéegee gis naa fa nangam, gis fa nangam, gis fa nangam, wax ko yu bari. Ni ko bokk na ci nag la ma fa sunu borom dig, mooy dig na ma loo xam ni nee na njariñal jullit yépp a nga ca, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina la ko indil. Loola dañuy wax ni ci weeru rajab la Sëriñ Tuubaa woo Sëriñ Xamsatu Jaxate radiyallahu anhu ni ko Xamsatu, man dey dama bëgg nga ñaanal ma, ndax suñu boroom dig na ma loo xam ni nee na njariñal jullit yépp a ngi ci, ma bëgg nga ñaanal ma nag ma gaaw caa jot. Nee na Sëriñ Xamsatu ni ko ñun dey Mbàkke xamuñu luñ lay ñaanal, xanaa nga def ko ci ñun. Loolu moo sabab te loolu mi ngi am ci ama ak sasin. Léegi nag taarixu wird wi am na kilifa ci gànnaar ku ci bind ab téere. Incha allah téere boobu lañ bëgg a juqi lenn ci ay bayit waxtaane ko. Cheikh Mamadou Bachir ibnu Cheikh Khadim bind na ci ab téere ci wirdul Maxuus. Jamono yi sax am na kenn ci sëti Sëñ Tuubaa yi, ku ci ñaar sax ñoo xam ne ku ci ne xam naa la nga bind ci wirdul Maxuus, kenn ki nas ma la ko def, ki ci des daf ko weesar. Xasida gi nga xam ne nag moom lañ fas yéene waxtaane, ki ko taalif naaru gànnaar la, di taalibeb Sëriñ Tuuba boo xam ni ñépp xam na ko, muy Ahmad Wuldu Xasan, mu bokk ci Banu Daymaan. Muy koo xam ne nag ku joxoon sëriñ bi boppam la, waaw, ku jox Sëriñ Tuuba boppam la, koo xam ne itam léppam daf koo delloo ci sëriñ bi. Soo demee ci woy mi ngi wax ni saaka lazi li maliki jaaltuhu wasilatan fi kulli ma amaltuhu. Mu ni saaka kii may wax, lazi mooy ki nga xam ni jaaltuhu def naa ko wasilatan muy kerkeraan sama digg ak Yàlla, Li maaliki ñeel sama borom muy Cheikhul Xadim. Mu ni Sëriñ Tuubaa mi may wax moom laa def wasiila sama digg ak sama borom. Fii kulli ma amaltuhu, ci lépp loo xam ne maa ngi koy mébét. Loolu Cheikh Ahmad Wuld Hasan moo ko wax. Cheikh Ahmad Wuld Hasan nag dafa bokk ci naar yi nga xam ni bi wirdu maaxuus bi ko sëriñ bi jotee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax wax nañ ni ci weeru koor, moom dina wax taarix bi, ci weeru koor nusxa bi njëkk a ñëw ci wirdu maaxuus ñu di ko wax ak nusxatul xafiifa, mi ngi ko jot ci weeru koor bañ defee Laylatul xadar ba bët set. Loolu nag am nañ ci wuute, ndax am na jeneen wax ñu wax ni ci 5 fan ci weeru koor la jot wird wi, waaye wax ji gën a siiw daal mooy guddi Laylatul xadar bët set di àjjuma ci la julli suba ba noppi. Nee na bi mu génnee dafa am lu ñëw déey ko mu génn. Ba mu génnee mu dox ci désert bi tuuti ba muy tolloog benn garab goo xam ne garab gu am ay dég la, la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ ci kanamam, daal di koy sax wird wi ba mu jeex, mu digal ko ko. Sallallahu alayhi wa sallam nag ba mu fi jógee yàgg na, waaye sax na ci xadiis ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ni gis nga ma ci ay nelaw, danga ma gis yaxasatan. Donte masala xilaaf la boo xam ni am na kuréel bu saxal loola te mooy sufiyanke yi, waaye am na kuréel boo xam ni tam dañ koy weddi te mooy ña fa seen daraja àggul. Waaye boo demee ci Minanul Baaqil Qadiim, Cheikh Ahmadul Basir bi mu ciy wax daf cee joxe rek tegtal ci ku ñuy wax Ibnu Abi Jamra. Ibnu Abi Jamra ku ñëpp xam la ci ak taram, maanaam nanguwul saxal lu bari, te Ibnu Abi Jamra bokk na ci ñi nga xam ni dañoo saxal loolu. Cheikh Ahmadul Basir nee na loolu rek sax doy na tegtal. Am na yeneen riwaayat xadiis yu bari nag yoo xam ni saxal nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nëgëni si day feeñu ay nit te muy lu wér, ndax ñi ko wax ci nitu Yàlla yi seen lim kenn mënu koo takk. Mu ne nag sëriñ bi yonent bi sana ko wird wi, mu jóge fa nag ñëw. Ba mu ñëwee nag nee na ci la woo Cheikh Ahmad Wuldu Hasan mi, daal di koy jox wird wi. Wax nañ itam sëriñ bi jox na ko beneen naar ku ñuy wax Cheikh Ousmane Al Halabi. Kooku du woon Mauritanien, mi ngi bokkoon ci waa Halba ca Suuriya. Ci nit ñu ñuul ñi tam ki mu ko ci njëkk a jox mooy Cheikh Hamsatu Jaxate. Loolu moo tax Cheikh Ahmad Wuldu Hasan wax ni: lisal imaami an imaami saqalayni an rabbihi wirdun ala kayfiyatayni. Jële nañ ci njiit lu màgg lii te mooy Serigne Touba, mu jële ci imaamu saqalayni te mooy yonent bi, an rabbihi, mu jële ko ci boromam, wirdun, wirdu woo xam ni ala kayfi, maanaam ñaari jëfandikukaay la am. Wird wi dafa am ñaari kayfiya, mooy bu woyof ak bu diggu doomu. Mu ni abrasahu aama shahidna karama xaamisa shawalin xafifan sullama. Nee na abrasahu, sëriñ bi ginnaaw bu ko yonent bi joxee wird bi, dañuy wax ni dafa ci weeru koor gi la ko jox ci Laylatul Qadr bi, waaye bi ñu waree ba am 5 fan ci la woo Wuldu Xasan mi jox ko. Loolu moo tax mu jëfandikoo baatu abrasahu, feeñal na ko, génne na ko. Ama shahid naa karaman mooy ci 1321, ndax xaraf yi boo ko calculé daf lay jox 1321. Kon 1321 ci gàddaay gi ci weeru koor la ko yonent bi jox wird wi, waaye sëriñ bi mi ngi ko génnee xaamisa shawalin, 5 fan ci weeru kor yi. Xafifan mooy nusxa bi ñuy tudde xafif, sullama mu nekk ab raas boo xam ne nit da ci jaar egg ci Yàlla. Mu ne lil kaamilil muxriji aama baksasin asila mawlidil bashiril qurashi. Kon dégg nga ci ñaari bayit yi ni wird wi Gànnaar la ko jote, ama bak sasin la ko jot, ci weeru koor la ko jot, waaye mi ngi ko génne 5 fan ci aw barxat, 5 fan ci kor yi. Te it bi njëkk a génn mooy alxafiif. Mu ni nag lil kaamilil muxriji ama bak sasin. Baneen nusxa bi ci des wax nañ ni biñ wooree ba ca gàmmu ga ca la sëriñ bi jotaat baneen bi. Loolu moo tax mu ni lil kaamilil muxriji ama baksasin mooy 1322 ci la jotaat baneen bi. Asila mawlidil bashir Qurashi mooy tolloo na ak gàmmu ga, weeru gàmmu wa. Kon diggante ñaari nusxa yi sax boo xoolee mëtul at, ndax bii ci koor gi la, bii ci gàmmu gi la. Mu dellu wax ni wa kullu saabi ardi gànnaari lati alat biha al busra bihi wa jallati. Nee na wa kullu saa lii lépp nag bi ardi gànnaar mi ngi xewe ci suufus gànnaar. Gànnaar boobu nga xam ni alat biha al bushra, nee na gànnaar mbégte kawe na fa bii ci Sëriñ Tuuba, bii ci wirdu Maaxuus. Nee na wirdu wi feeñ gi mu feeñ gànnaar indi na mbégte ak leer yu tasaaroo ci gànnaar ngir darajay wirdu wi ak darajay ki mu feeñ ci moom. Kon wax na la taarixu wirdu wi naka la feeñe ak fi mu jaar. Wa man yakun ajisa an sal kaamili fa fil xafiifi maqnaun lil amili. Nee na su fekkee ni yow wirdu wi yaa ngi koy jëfandikoo te mënoo jëfandikoo nusxa bi ñuy wax kaamil, nee na mën ngaa jël nusxa bi ñuy wax xafiif. Fa fil xafiifi maqnaun lil amili. Ndaxte nee na kilaahuma ay awalun wa saani fatib fuaadan xabla sil masaani. Nee na ñaar yépp muy nusxa bu njëkk bi ak bu mujj bi, lu ci nekk ci sëriñ bi la jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te benn bu ci nekk dal na xel, mën nga caa jàpp, ndax soo ci jàppee jàpp nga ci buum bu dëgër. Kon loolu la tënk ci taarixu wirdu wi. Léegi nag mu ñëw ci njariñu wirdu maaxuus. Xam ngeen ni wird sëriñ bi soññee na ko, digle na ko. Soo demee ci Masaalikul Jinaan ubbi na ci bunt bu yaatu boo xam ni wird da cay jàngale, di ko ci soññee, di wax njariñam. Wird taxawaayam ci tarix, ci tasawuf dafa mel ni teen boo xam ni dañ koo gas ci digg pénc mi. Képp ku xëy di nga tànq ci teen bi, teen boobu ci ngay fóot, ci ngay naan, ci ngay jëfandikoo. Wird wu nekk wàccuwaay boobu la am ci tariixa ba. Maanaam wird wi mooy laabal xol taalibe bi jàpp wird wi, moo koy yéegi ci ay maqaama. Wird wi tam mooy dox diggam ak seytaane. Su fekkee ni wird wi bi nga koy jël danga koo jël ci ndigal, ndax wird wi tamit daañ ci ñëw ci kanam, mooy Sëriñ Tuubaa jot na ko, génne na ko, joxe na ko, digle na ko, waaye nag it ki koy jël ku ne danga ko war a jël ci ndigal. Ndax damay wax ni wirdu maaxuus, man de li ma gis sëriñ bi wax ko ci, gisaguma mu wax ko ci leneen lu dul wirdu maaxuus. Waaw, ndax ci wirdu maaxuus sëriñ bi wax na ni ñaan na sunu borom képp ku jël wirdu wi di ko jëfandikoo, sa tuyaaba du dagg ba yowmal xiyaam, même boo faatu woon 1000 at ñu suul la, waxtu wu nekk waxtu wa nga doon wird wirdu maaxuus su jotee daañu la bindal sa tuyaaba joojee. Sëriñ bee ko wax, muy bayit bu Sëriñ Saaliw radiyallaahu anhu fonkal lool: uktub liman axasa wirdi yaa karim mustaamilan bi sawaaban laa yarim. Nee na uktub, sa borom bindalal, liman axasa wirdi, képp ku jàpp sama wirdi wi, mustaamilan bii, waxuñu nga jënd ko nag denc ko ci sa gaal, waaye mustaamilan bii nga di ko jëfandikoo. Nee na képp ku jël wirdu bi di ko jëfandikoo, na nga ko defal sawaaban, yool boo xam ne laa yarim, du dog mukk, même boo faatu woon dañ lay bindal tuyaaba jooju. Loolu day gisaguma sëriñ bi bind ko ci leneen. Sëriñ bi tam wax na ci wird wi ni Axasahu, képp ku jël wird wii, yaxbituhu xayruhu fi dunya wal axirati. Képp ku jël wirdu maaxuus di ko jëfandikoo, ku dul yow dina la ñee ci àdduna, dina la ñee yawmal xiyaam. Waaw, loo xam ne Sëñ Tuubaa nee na képp ku ko jël, ka ko jëlul moom ak lu mën a def ci àdduna, du gis, du deñ di gis lum lay ñee fii ci àdduna, du deñ di gis lum lay ñeetaane àllaaxira. Loolu rek bu ko waxan sax doy na. Sëriñ bi tam Cheikh Mouhamadou Bachir wax na ni wirdu maaxuus wi dafa wax ni: yaa raimal kamaali fi saada min turuqil masaiqi salaasa tariqatu cheikh imaamil jili, su tariqatu cheikh imaamil jili, ni mu ko teg ba ni Abul Abbas wasaasali, teg ca ni Abul Abbas faxril kumali. Bay di dafa yàgg ba mu gëjee jàng. Ñetti tarixa yi la wax ni soo leen yow mi wut saada di wut texe ci ñoom, yaa raimal kamaali fi saada min turuqil masaaiq salaasa tariqatu cheikh il imaam il jili wa saasali il xaayisi tafdili summa Abil Abbas faxril kumali man xukmuhum fi lqasdi xukmul awwali. Ba yegg ci ni faltasiman tariqatal abdul xadim, na nga taqoo ak wirdu Sëriñ Tuubaa wi. Mu ni yow mi wut ak texe aku mat ci mbooleem tariixa yi fi jaaroon te seen borom di ñu mat di ñu baax, nee na jàppal tariixatu Cheikhul Xadim. Fa in axasta wirdahu axasta aw wirdal jamii. Soo jëlee wirdu wi jàpp nga mboolem wirdu nitu Yàlla yépp. Waaw, maanaam soo ko doon tënk danga naan wirdu wa maaxus boo ko jëlee mboolem wirdu yi jóge ci yonent bi salaay salaam yaa ngi koy am, yaa ngi koy wird, yaa ngi am seen tuyaaba. Te it wax na ni lépp luñ dig ñooñe yow di nga ko am, te lépp lu doon tëkku ci ña waxoon ni boo bàyyee sama wird di nga alku, soo bàyyee sama wird di nga doo texe, soo bàyyee sama wird doo def li doo, nee na tëkku googee yow di nga ca mucc. Waaw, yow di nga ca mucc. Kon wirdu maaxuus dajale na sirru yépp. Sëriñ Tuubaa tam wax na ni wird wi képp ku ko jël soo faatoo kenn du xool say téere. Waaw, yadxulul jannata bila xisaabin, day dugg àjjana te kenn du la xisaab. Kon loolu bokk na ci wird yi. Mag ñi dañ ci yokk ni ku mel ni sëñ Cheikh Diagne daf koy wax, day wax ni booy wird maaxuus ku la wax ni looy def ne ko maa ngi def ndigalul Sëñ Tuubaa te muy lu wér. Waaw, saa yoo toogee di wird maaxuus na la wóor ni yaa ngi def ndigalul Sëriñ Tuubaa, te it ku deful la nga def deful lu gën li ngay def. Te nee na it wird maaxuus, jël maaxuus di ko wird moo ma gënal dog yi ma gaa yi di jox, ndax dog yi ma gaa yi di jox xawma ndax am nañ ci ndigal wala déet, waaye wirdu maaxuus su ma koy wird wóor na ma ne am naa ci ndigal. Léegi nag sëriñ bi dafa wax ni tuubaa li aamilin bi saal wirdil jalil, mooy li ma doon wax léegi. Tuubaa texe, tuubaa texe bu ñu ko waxee, tuubaa shajaratun fil janna, tuubaa garab bu nekk ca àjjana la. Mu ni tuubaa texe googu li aamilin ñeel na képp kuy jëfandikoo bil wirdil jalil, wirdu màgg wi képp ku koy jëfandikoo na nga xam ni yow bokk nga ci ahlu tuubaa. Tuubaa lahum wa xusnu maabin, bokk nga ca. Fa innahu yuxsaa bi nusratil jami. Nee na yow mi wird maaxuus faw di nga am ndimbalul suñ borom. Waaw, faw Yàlla dee la dimbali. Loolu mbokk yi wax ju rëy la joo xam ni ju mat a bàyyi xel la. Te it nee na turxi suturaha alayhi aafiya, turxi dina yoor suturaha mbalaani suturaam alayhi ci jëmm ji wirdu maaxuus suba ak ngoon, aafiya muy lu am jàmm, bil fawsi ci texe fi daaray ni xayra aafiya, texe ci àdduna ak àllaaxira, texe goo xam du jeex du dog. Mu wax ni wala yasaalu musliman wa muxsina fa xasini sànna bi wa axsina. Mu dëggal li ñu wax ni wirdu maaxuus de nattu nañu ni mboolem ñi ko jël dañuy nekk ay jullit yu dëggu yoo xam ni seen pas-pas day dëgër te it seen lislaam day sell. Loolu lu ñu seet la ba wax ko, moom loolu la dëggal. Mu ne wala yasaalu du deñ ki jëfandikoo wirdu maaxuus musliman di ab jullit, Wa muhsinan, di koy rafetal. Mu ni kon fa xasini zanna bi, na nga rafetal sa njort ci wird bi, waaye rafetalal sa njort ci borom wird bi di Cheikhul Khadim. Wa ahsina, na nga rafetal sa njort. Mu ni xasbuka tabshira inna al muslimin wallahu la yudiu ajra al muhsinin wa lilladina ahsanu al husna kafat tiiban li nafsin fi najaxina kafat. Ayaatu quran yooyu sunu borom daf cee dénk dig jullit yi nga xam ni ay dëgg-dëgg jullit lañu, xam le ni sunu borom tabaraka wa taala kat waajal na jullit yi góor yeeg yu jigéen ñi tudd Yàlla ak ñooy ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi ñëpp, lan leen sunu borom waajal mooy yool bu màgg. Waaye itam sunu borom du sànk mukk yoolu way rafetal ña. Kon wird wi njariñ yooyu luñ ci tibb tuuti la ci njariñu wird wi. Dafa bokk ci njariñu wird wi nag, dañu wax ni seetlu nañu, boroom xam-xam yi seetlu nañ ni képp kuy wird maaxuus Yàlla da lay musal ci fiiru seytaane. Yàlla dafa lay musal ci fiiru seytaane. Waaye tamit wax nañ ni seytaane day dina def lu ne, lu mu man dina ko def su nit ki waajee ni damay jël wirdu maaxuus, lu mu man dina ko ko tere, dina ko ni amoo jot, munoo ko booleeg li ngay def, sart yi daa diis. Loolu lépp pexem seytaane la, moo xam ni seytaane xam na ni képp ku jàpp wirdu yu mucc nga àdduna ak àllaaxira soo ko bàyyiwul. Kon lu mu man ba tere ko nit ki dina ko def. Mu des nag waxtu yan lañ koy wird. Mu ni wa waxtuhul muxtaaru baada al asri li maxribin wa didduhu lil fajri. Waxtu maaxuus nee na baada al asri, ginnaaw tàkkusaan. Kon yow mi wird maaxuus na nga fexe ba am ci ndigal. Waaw, na nga fexe ba am ci ndigal. Ndigal yi itam day ñaari ndigal. Dafa am lu ñuy tuddee isnul i'ta ak isnul amal. Isnul i'ta mooy sañ nga koo jox kaneen, maanaam jox nañ la wird wi, sañ nga koo jox kaneen. Isnul amal mooy jox nañ la ndigal te ki la ko jox am na ci ndigalal joxe. Sëriñ Saliou bi mu fi nekkee ñu bari jox na leen wirdu maaxuus. Sëñ Sidi Maxtaar bi mu fi nekkee ñu bari jox na leen wirdu bi, jël nañ ko ci moom. Seex Muhammad Muntaxa mi bi mu fi nekkee, bi ñuy ubbi jumaay Masaalikul Jinaan ji rek ci la joxe woon ndigal ni képp ku bëgg a jël wirdu wi na nga ñëw bindu. Keroog boo gisee ñi doon bindu nga xam ne nit ñi bëgg nañ lu baax, mais dañ leen ko waxalul. Te man damay wax tarixatul muridiya, yoonu murid, coow li bari na, ku nekk di fëgg sa dënn jàpp ne yow day yaane ci yoon, waaye ki ci ne ci dëgg day mooy kay nekk ci li neex sëriñ bi. Loo mën a jëf lu mu rëy rëy, suñ ko indee ci balance bi sëriñ bi natteeb taalibe, su fekkee buñ la fa yóbboo ci balance boobu doo mat balance bi, sa taalibe moom ku xam ku ne dara naa amoo taalibe. Balance bi sëriñ bi natteeb taalibe it mooy ndigal ak tere, jaamu Yàlla ak liggéey. Lépp loo man di def, lu mu rëy rëy, lu mu siiw siiw, te amoo ci ndigal, mook sero ñooyam. Su fekkee kenn digalu la ko, dara doo ko ci am, ndaxte sëriñ bi dani bu leen def dara ci lu dul ndigal. Laa taf'alu shay'an bi xayri isnin, bu leen def dara loolu da ngeen ci am ndigal, ndax kan ndigal sàrt la ci nangu jëf. Kon looy jëf te amoo ci ndigal, jëf ja du nangu. Ñaareel ba tam mooy jaamu Yàlla. Sëriñ Tuubaa jaamu Yàlla la fi nekke woon, loolu la daan digle. Ñi ko fi wutu ñépp ci tànk boobu la ñu jaar, mosuñu caa wàcc. Wax nañ ni sëriñ bi toog na ci Jolof, ñu julli gee ba noppi mu jóg di naafila, naafila yu ràkkaaya gudd lool, ba nit ñi am ci jaaxle. Ba mu sëlmalee am kenn ci ku ko jige daal di ko ni sëriñ bi day Mbàkke, noo ngi lay sant di la gërëm, ndax xam nañ ni julli yi ngay julleek coono bi nga daj yépp nun noo tax, waaye yow soxla woo ko. Nee ñu keroog sëriñ bi dafa tàng jër, jóg taxaw ni lii may def de saa bopp laa koy defal, te su ma aman lu ma ci dolli dinaa ko ci dolli.
Ni bàyyi leen caaxaan te jaamu ji Yàlla. Lii de ki ma ko nettali kilifa gu mag la goo xam su ma waxoon turam ñu bari xam ko. Kon Sëñ Tuubaa jaamu Yàlla rek la digle woon. Léegi nag wird wi kon ginnaaw tàkkusaan ba timis. Waaye foofu soo demee ci almajmau, sëriñ bi dafa defal wird wi lu ñuy tuddee moxtaar ak daruur. Maanaam moxtaar mi mooy li tàmbalee tàkkusaan ba timis, waaye li tàmbalee timis ba fajar loolu waxtu daruur la ci ku loru. Ki nga xam ne xañ na ba tàkkusaan di jot daa nekk ci liggéeyam wàccul wala mu nekk ci yeneen yitte, kooku bu jullee gee ba fajar fu mu fi féexe mën naa wird wird wi. Waaw, loolu mooy daruur ji. Bi ci topp mooy waddu lil fajri, maanaam ginnaaw fajar. Nee nañ wird wi may nañ la nga wird ko lu jiitu su fajar xësee xar rek mën nga koo wird doonte jullee goo. Su fekkee yow da ngay xëy mën ngaa wird julli dem. Soo dee xëyit wird wi daruur gi dem na ba tisbaar, wax nañ dem na ba 1h30, mën nga faa wird. Su fekkee dalaa faat mën ngaa wird ci diir boobu. Moo tax mu ni min saxarin muxtaarun ay min sulusi li layli li tulluu'i wa di taxis, mooy li ma doon wax. Bil wirdi bil asxaari mastataxta um li xawlihi jàllaw bil asxaari hum, dégg nga. Kon loolu mooy waxtu yi. Léegi nag bi ci topp mu ni nag ginnaaw boo xamee ne wax na la muxtaar mi, wax la daruur ji. Waaw, ki nga xam ne nag dafa am ay yitte ba Yàlla dogal bi ñuy wird, wird wi muxtaar mi jàll na, daruur ji jàll na te wirdul, nee na la walaysa lil qadaay xadun yantahi. Fay wird wi mënees na koo fay comme ni ngay fayee julli. Fay gi tam nee na amul waxtu, waxtu wala neex soo fekkee dalaa faat waxtu wala neex mën nga koo fay. Ilayhi lakin an dawaa intahi. Waaye nee na lépp luy tax ngay fay wird wi na nga daytalu ci loola. Maanaam lépp luy tax ngay fay wird wi na nga daytalu ci loola. Léegi nag nee na su fekkan sax dangaa dem ba am yitte joo xam ni xañ na amoo jot, te it li ngay def lu yàgg lay doon, mën ngaa coppati ci wird wi dara nga wird ko. Loolu la ñuy wax usul yi, mën nga koo wird. Moom lay wax ni wa zakirun li baadi sikrin baadatul qadaa kullan waxdahu walaw yatul. Su fekkan ni tey maanaam wird wi dañoo xool cosaan yi mooy istixfaar 70, hasbunallahu 70, laa ilaaha illa 50, salaatu ala nabi 100. Xat nga ba munoo def ubbikaay ga ak tëj gi nga def loolu. Xat nga ba munoo ko def, su la neexee rek nga def salaatu ala nabi bi 100 wala nga def istixfaar bi. Ndax soo demee ci téere Cheikh Ahmad Wuld Miska As-Sinqiti, moom day wax ni am na kenn ci, parce que moom Cheikh Ahmad Wuld Miska mi dafa bokk ci ñi nga xam ni sëriñ si nga xam ne ci gànnaar ñu siiw ci wirdu maaxuus lañu, di ko joxe di ci tarbiya ay nit. Nee na am na ci jamono yi seen mag ñi ñoo xam dañ daan sàmmi ay gëléem te dañ doon wirdu maaxuus, waaye dañ daan def rek istixfaar, istixfaar bi lañ daan def 70. Maanaam su waxtu wi jotee rek ñoom istixfaar bi lañuy def 70. Loolu lay wax fii ni la su fekkee danga koo leb, bis boo ñëwee nag boo mënee fay nga fay lépp. Léegi nag kon wird wi wax na la cosaan li, wax la njariñ li. Léegi nag mu ñëw ci wax la yow mi koy wird nan ngay def. Mu ni wa tahiran wastaqbilan waxtarima. Booy wird maaxuus na nga laab, na nga jublu xebla, na nga jox li ngay def worma kem loo man, te lépp luy gàllankoor nee na na nga fexe ba bàyyi ko. Mahmastataata wala waay asrima, asrima na nga dagg al awaayiqa lépp lu lay gàllankoor ba doo ko def. Muhaajiran mustaqbilan ma adula an iltisaami fi suluki lfudala. Nee na muhaajiran na nga gàddaay lépp, mustaqbihan na nga ñaawlu lépp lu ñaaw, Waaye mustaqbal na nga ñaawlu maa lépp loo xam ne adulaa tere nañ ko, wala dina la tere anintisaami ci nosu fi sulukil fudala, lépp loo xam ne day tax doo mën a bokk ci kuréelu gaa yu baax yi, nee na na nga fexe ba tàggoog loola. Nee na booy wird maaxuus mustaxdiran, na nga teewal cheikhaka sa jëmmi sëriñ. Ndax li tax ñuy wax ni loolu la ñuy tuddee rabitatu, maanaam nit ki buy wird dañu bëgg mu teewal sëriñam, maanaam day mel ni mi ngi toog ci kanam sëriñam. Ñu ni ndax wird wi dafa am benn madat, madat boo xam ni dafay jóge ci xadaratul Mustafa di jaar ci xolu sëriñ bi di agsi ci yow. Sëriñ Tuubaa dafa musa wax, dafa daan wax ne madat ndax xam ngeen ma nu mel? Ñu ni ko déedéet. Mu ni ab solom, ndax xam ngeen ab solom? Ñu ni solom day xam nañ ko, solom ci ñun mooy li ñu tudde tiwo, comme tiwo yi def ndox bu la yooyu. Mu ni ndax xam ngeen ab solom? Ñu ni waaw. Mu ni madat nag ab solom la boo xam ne dañ koy dëpp ci xadaratullaahi, mu dëppe ci xolu yonent bi, maanaam tiwo boo xam ne dañ koy samp ci xadaratullaahi, mu sampe ci xolu yonent bi. Nee na fa lay jógee sampe ci xolu sëriñ bi nga xam ne mooy borom tariqa bi, jóge fa nag ñëw ci taalibe bi. Maanaam dafa bëgg a wax rek ni leeru suñu borom ak barke boobu ci xadaratullaahi lay jógee, mel ni ndox mu jógee ci tiwo ba agsi ci yow. Loolu nag bu fekkee yaa ngi wird boo teewluwul doo ko man. Moo tax mu ni mustaxdiran cheikhaka saafian ila mawla shafaati la daa mulil ila. Saafian ngay aji sa sëriñ boobu kat mooy saafi, mooy ki lay ramu sa digg ak sa borom, ila mawlaaka, dégg nga, la daa mulil ila. Mu ni nag kon na nga laab, na nga jublu xibla, lépp luy tax doo def wirdu wi na nga ko daw, waaye na nga teewlu, na nga teewal sa ndigalal sëriñ, mooy tax barke bi agsi ci yow. Kon yow mi wird, solal yére yu laab, jublul xibla boo ko manee. Soo ko mënut nag, loo mënut lu ne teggil nañ la ko, inna ma'al usri yusran. Soo jubloo xibla nga teewlu, nga wirdu ko, te booy wirdu tam bul wax, maanaam négal ba bul wax mukk ak lu mën a doon, ndax boo waxee doonte da ngay bëgg a eggal, da ngay tàmbaliwaat. Kon yow mi wird loolu la la wax. Léegi nag mu ñëw ci sart yi, foofu la ñuy tënk insha Allah. Mu ne nag sart yi nag dañuy wax sartu kamal la wala sartu wujub la. Ndax bu ñu nee sartu wujub la, waajib moom mbir la moo xam ne suñ ko xasee wax day nekk lu war, loo xam ñàkk gaa def ay daan da cay tege. Sartu kamal nag mooy loo xam ne da koy mottali, maanaam sart yi day mottali wird wi, waaye sax sart yi li nga ci man nga def ko ci, li nga ci mënut nga bàyyi ko ba man ko. Shurutuhu tilaawatul qur'aan yi, nee na bokk na ci sarti kuy jël wirdu maaxuus muy jàng alquran. Njàng mi nag bi xasabi taaqati wal imkaan, kem ni nga ko manee. Soo mënan jàng benn qul huwallahu ahad, falaqeek naasi, yéenee ko ndigalu Sëriñ Tuubaa li sax, boobaa def nga ndigal li, xasabali taaqati wal imkaan. Ginnaaw boobu nag ñaareelu sart ba mooy su fekkee yow mokkal nga alquran al karim, dañoo bëgg nga julli 10 rakka, 10 rakka bu nekk, rakka bu nekk nga jàng ca Faatiha ak benn robo. Moom la wax ni asrata arba'in bi asri rakaat la budda minha lil ishaai tabiat. Soo jullee gee ba fajar, su fekkee yow ku mokkal alquran nga, nga jàng 10 rakka, rakka bu nekk Faatiha ak robo soo ko manee. Su fekkee mokkaloo alquran it te bëgg a def naafila gi, nee nañ mun ngaa def 10 rakka, rakka bu nekk nga jàng Faatiha ak ñetti lixlaas. Am na ñuy wax Faatiha ak 10 lixlaas, waaye Faatiha ak ñetti lixlaas muy 10 rakka su fekkee yow mokkaloo alxuraan te nga bëgg a def ndigalal naafila gi. Léegi mu ne nag waman bi usrin an salaatin qad xulib bi xayriha yaqru ma min tulib. Su fekkee mënoo ko daal, jàngal li nga mën. Wal Faatat bi kulli xiini li anna saarat ka fardil ayni. Naafila googu nag wala wirdi wi benn naafila na la ci jublu, naafila nag duñ ko fay ci sariya. Wirdi wi day mujj mel ni fardu ayni ci yow, maanaam na nga koy fay. Ñetteelu sart ba mooy wa ilmuhu shurita aydan faalama walaw yakunu bi suwaalil ulama. Nee na sart nañ ci yow mi jàng wirdi wi nga xam say farata. Ci misaal na nga jàng lu néew néew Jawharu Nafis ak Tasawudi Sixaar, ñaari téere yooyu lu néew néew na nga leen jàng. Nee na su fekkee nag mënu leen jàng ndax xañ na jàng wees na la wala sag mag wala sag wér mayu la ko, mu ni walaw doonte bi su'aalil ulama, na ngay laaj boroom xam-xam yi. Loo bëgg a xam ci diine ji na nga dem laaj ko. Looy bëgg a def te xamoo ndax lii farata la wala sunna la, demal ci ku ko xam nga laaj ko ko. Ndax xam-xam moom du dara lu weesu liñ la wax nga jàpp ko. Wa fil jamaati salaatu tustarat ala rijaali duna illatin faqat. Sart nañ ci kiy jëfe wirdu muy julli julli mbooloo. Foofu nag nit ñi dañuy jaawale julli ci jàkka ak julli mbooloo. Julli mbooloo moom yow su fekkan sax fi nga nekk amul jàkka, waaye sa waa kër yow ak sa soxna ak say doom bu ngeen àndee julli mu nekk julli mbooloo. Kon julli mbooloo lañ bëgg ndax tuyaabay mbooloo ja dañuy dabu. Salaasatan min kulli shahrin fa sumi wa shaykhuna tisaaluha lam yafsami. Boo ko mënee weer wu nekk nanga ci woor 3 fan. Dégg nga, su ko defee wird muy ku baax te am ndigal ci wird bi, fexeel mu digal mu nga jël ci moom ndigal li yeesal ko, ndax nee ñi loo gën a yeesal ndigal li barke bi gën a bari. Te it kenn ci sëriñ si ku baax muy sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Chouaïbou, dama ko dégg mu wax kàddu yu am solo. Dafa wax ne murit bi jàng xasida day baax na lool, murit bi jàng alxuraan baax na lool, waaye murit bi gënal Sëñ Tuubaa mooy ki am dogub xasida, am dogub alxuraan, am dogub wirdu maaxuus. Nee na kooku mooy ki gënal sëriñ bi, ndax kooku mooy ki mat. Ndax man bu ma dee jàng xasida kese genn wet laay doxee, mooy xasida. Su ma dee jàng alxuraan genn wet laa doxee. Waaye su ma doxee nag, su ma jëlee wirdu maaxuus, jël xasida, jël alxuraan, su boobaa yaa ngi doxee ci yoon wi, mboolem liñ digle ci sikkar yi ci yoon wi yaa ngi koy def. Te man de Serigne Saliou bi may jox wirdu maaxuus daf ma ni digal naa la ko ni loo man ci alxuraan ak loo man ci xasida. Noonu la ma ko waxe woon, te teewul jëlaat naa ko ci ñeneen. Ndax ki ma njëkk a jox wirdu maaxuus mooy Alaaji Maxtaar Caw, moo ma njëkk a jox wirdu maaxuus. Gis nga, ginnaaw ga ma jël ko ci Serigne Saliou, ginnaaw ga jëlaat naa ko ci yeneen kilifa. Kon man nga koy jël di ko jëlaat, soo koy jëlit na nga ko jël ci ko am ndigal. Te wirdu wi day képp ku koy wird, ndax dañuy wax ne nelaw neex na waaye mënoo koo nettali ki ko defut. Yow mi koy def mënoo koo nettali. Nelaw li muy neex neex mënoo toog, mosoo toog koy nettali di nettali nelaw yu neex. Danga naa sama nelaw yaa neex de, waaye la ci biir mënoo ko wax. Nelaw mënoo koo wax ki ko defut. Lem li muy neex neex ku ko xamut mënoo ko wax, mënoo ko wax nii la mel. Waaye Sëñ Tuubaa wird wi daf koo junji ci ay barab yu bari ci xasida yi. Xam nga dangay gis ci biir mun la sulaalan saafiyan. Sulaalan saafiyan jooju wirdu maaxuus la ci jublu. Sulaalan saafiyan mooy lan? Mooy péngat mu neex. Péngat mooy ndox mu set wecc, mu leer nañ. Sulaalan saafiyan lu ca topp xayra mawrid, ngën ji rootukaay. Kooku mooy wirdu maaxuus la ci jublu. Xasida yu bari junj na ci wirdu wi. Te nee nañ sëriñ bi sax at mi mu jote wirdu maaxuus moom la tuddee ama shahid naa karaman, at moom la ko tuddee. At moom tam ci la taalifaat mboolem lam taalifan lu jiitu at mooma. Ci at moom la waxit ni li ma taalif ama shahid naa karaman ba ni mu fi jógee lu ci waay ñaan mu am ci barke wird wi. Kon nañu fonk wird wi di ko jëfandikoo, te wird wi kat du bari bari ba mat 30 minute. Munoo ko wird loo yeex yeex yi làmmiñ 30 minutes. Man de kenn ci ñi nga xam ne ñu ku benn kenn koo xam ku bëgg wirdu maaxuus la, sonn ci lool.
Jaral ko ci lu ne. Mus na maa nettali ni dafa toog di wird maaxuus ba yàgg mu gis mu mel ni dafa jeeneer gis saytaane di daw, mu di ko gis mu koy daw, muy daw, mu di ko jeeneer ba gisatu ko. Kon ñu bari nag saytaane moo leen jàpp ba diisal leen wird wi. Te it wird wi fi mu ne li muy diis diis, jàng Nuuru Daare ni moo ko gën a bari, jàng Maraaxib moo ko gën a bari, jàng Mafaatihul Bichri moo ko gën a bari. Kon sëñ Xaadim, loolu lañ bëgg a tënk incha allah, di ñaan suñu borom dafa ñu tawfiix. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barakallah imam Sëñ Cheikh, macha allah, xam naa ni waxtaan wi, waaw, jëwriñ ñi xam naa ko ci am loo bëgg a laaj it nga laaj ko rek mu gën koo leeral incha allah.
Waaw, man de maa ngi jégalu bu baax a baax. Damay laaj ci werd yi, damay faral di dégg ñu naa faw nga denc ko am ndigalul joxe. Man mii de topp naa ko ci nit, waaye damay dem ci nit mu ne awma ndigalul joxe. Defe naa sëñ bi junj na ko ci waxtaan wi. Loolu nag moom lañ doon laaj ndax moom am na ndigalul joxe. Waaw.
Waaw, man de Sëriñ Saliou wax naa la ci moom laa ko jëlee woon. Ginnaaw ga nag sama mbokk, sama sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, ñu bari xam nañ ko, moom Cheikh Ahmadou Mourtada, moom it dafa sonnoon ci gëstu wirdu Maaxuus, jël ko ci Cheikh Abdourahmane, ginnaaw ga mu jël ko ci yeneen kilifay Mbàkke Mbàkke yoo xam Sëriñ Saliou lañ ko jëlee. Ginnaaw ga mu jóge fi dem gànnaar. Ba mu demee gànnaar nag, xam nga wirdu wi Sëriñ Tuubaa joxoon na ko ku ñuy wax Cheikh Ahmad Wuld Usma woowu, moom la sëriñ bi tuddee woon al waliyul kaamil ci Mauritanie. Cheikh Ahmad Wuld Usma moomu nag sëriñ bi defoon na ko lijaasa ci wirdu Maaxuus, moo ko jox Cheikh Ahmad Wuldu Miska, mu defal ko ca ijaasa, mooy ndigalal joxe. Man nag sëriñ Ahmad moomu jox na ma ndigalal ni ma bind ko ci kayit ni ma képp ku bëgg wirdul Maaxuus boo ko joxee mel na ni maa ko ko jox. Loolu wax na ma ko te da koo bind jox ma. Ba tax ñu bari tamit jël nañ ko ci man, te buñ ko jëlee ci man damay wax sa tur ni wax sëñ am Ahmad ni ko diw de jël na ci man wirdu Maaxuus, dama bëgg nga yeesalal ko ko. Ñenn ñi damay jël numéro sëñ Ahmad jox la ngir mu bëgg mu gën a wóor nga jëlaat ko ci moom. Sëñ Ahmad moom képp ku bëgg wirdu wi man nga koo jël ci moom. Ñun ñi tam Yàlla baax nañ, am nañ ndigal loolu, ndigalal joxe li am nañ ko incha allah.
Waaw, jërëjëf imam Cheikh, ñu ngi ñaanal suñu borom yàggal sa taxawaay bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, waxtaan wi bu ko dégg rek, boo xamul woon wérdu Maaxuus wala amoo ci woon yëg-yëg, da nga ci amaat yëg-yëg bu baax a baax a baax a baax. Lii rek moo taxoon ñu tànn ko, te it bañ tànnee al wérdu Maaxuus it ñu tànn ni moom xam naa buñ ko fi indee dina fi indi lu doy sëkk incha allah, loo xam ne képp ku ko dégg rek danga ci am ak dolli bu baax a baax. Ndax man gendeeku bi ma ci def rek imam Cheikh mooy gis naa ni murid yi des nañ leen ci soññ, maanaam sëriñ yi nga xam ne ñoom lañ jokk ci ñoom day mel ni des nañ ci soññ murid yi. Ndax léeg-léeg nga waxtaan ak murid sax xëy na ba xelam nekk ci jël ko, waaye da ngay dégg bu demee waxtaan ak sëriñam mënu ko tee ngaa jàng xasida yi ak yu mel noonu. Loolu am na murid boo xam ne wax na ma ko, waxtaan nañ ci ba mu ni ma incha allah day dem tàggu sëriñam, waaye daa ñëwaat ni sëriñ bi da koo xamal ne ko jël jàng ci xasida yi rek. Mu mel ni loolu tax na xëy na murid yu bare bare niñ ko war a jàppee mu des bu baax a baax. Te ku dégg waxtaan wi ni nga ko waxtaanee xam ne wérdul Maaxuus maanaam diisul lool, ndax taxul mu gudd, ndax ni nga ko waxee 30 minutes daanaka sax loolu ku yeex loolu lay doon, waaye bu dee xafif bi daanaka ay 15 minutes sax mën na ko bañ a mat. Kon loolu wax dëgg Yàlla murid yëpp war nañ koo mën a jël di ko liggéey. Ama charte yi nga xam ne moom nga ci wax it, ñenn ñi dañ koy wax diisal ko ni ndax charte yi mooy diis nangam nangam, waaye day mel ni charte yi moom lislaam moo la ko santoon bu yàgg, ndax liñ la wax ni da nga ko war a bàyyi lislaam moo la ko tere woon, liñ la wax ni da nga ko war a def it lislaam moo la ko santoon. Kon loolu it warul tax kenn ni wirde wi dafa diis ba bëggoo ko jël wala demee noonu. Li nga wax ci biir waxtaan wi nii day mel ni seytaane mooy xiirtal nit ñi bañ koo jël, loolu lu wér la.
Am na ñoo xam ne dañ ko bëgg a jël di ko waaj ay at duñ ko mën a jël. Day mel ni kon dafa am loo xam ne moo leen ci xirtal ngir ba ñu jël ko, ngir mu bëgg leen a yàqal day mel ni. Kon daal xam naa ku dégg waxtaan wi wax dëgg Yàlla te teewul boo fi jógee moom di nga jéem a jaajuwaat baax a baax jéem koo jël. Ñun ñi di wax dëgg Yàlla ñu ngi lay sant baax di la gërëm, ndax biñ ko bëggee jël dem tàggu suñ sëriñ, biñ ñëwee ci yow mi lañ ñëw nga jox na ko, waaye fal na ko lool wax dëgg Yàlla am ci ak laabir itam. Boobaak léegi it wax dëgg Yàlla la nu ci waxoon ñu ngi koy gis bu baax a baax, ñu ngi ciy sant. Waaw, képp ku koy liggéeyal moom wax dëgg Yàlla sell moom dina suñu borom dina la ci dimbali nga koy mën a def baax a baax. Loolu doole musul seytaane jooju nga wax lu wér cëng la. Kon ñun ñi ñoo ngi lay sant bu baax a baax di wax imaam Maam Lamp itam ni moom day nit ku woyof ku baax ku koo xam ne daanaka booy dégg waxam rek dayoo moom doo ko mën a xam, waaye ku am solo ci yoon wi. Waaw, am na ndigalul joxe ko bu baax a baax, képp ku dem ci moom dina la ko jox, te bu la ko joxee boo ko liggéeyee incha allah dina doon lu wér. Kon ñoo ngi koy fàttali murid yëpp. Xam naa day mel ni imaam jëwriñ sëñ Saliou daa mel ni daa am laaj bu mu bëgg a laaj. Waaw, sëñ Cheikh kii day laaj baat yi, xam naa xëy na day xaw a gudd waaye.
Waaw, loolu de moom tari ko du yomb, day jël temps, waaye nag xam naa daal li ci jiitu mooy astaghfirullah al-azim allazi laa ilaaha illa huwa al-hayyul qayyum 70, xasbiyallahu laa ilaaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil, non, xasbiya nga def xasbiyallahu laa ilaaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim 70, laa ilaaha illa huwa alayhi bi alihi wa sahbihi salaatullahi tabaraka wa taala salaamullah 50, jàng allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiril haqqi bil haqqi wal haadi ila siraatikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi azim 500. Nga daal def laa ilaaha illa wahdahu laa sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir 10 yoon. Loolu mooy aslu bi. Am na nag ay ubbikaay ak yu ñu koy tëjee. Salaatu faatihi bi ci nekkit Sëriñ Tuubaa yonent bi moo ko joxe noonu, nga xam ne moom ci yonent bi alayhi salaatu salaam la ko jëlee. Salaatu faatihi tamit day lu fi yàgg ndax yonent bi moo ko jox Sidina Ali karamallahu wajhahu. Salaatu faatihi boo demee ci tafsir Ibnu Kasir di nga fekk Ibnu Kasir di ci junj ay baat, waaye nag imaamul Buuti mooy Cheikh Ahmad al Misri moom moo ko gën a na yaatal. Al imaam Bikri ñëw jëfandikoo ko ba mu jëm jaare ci loxo Cheikh Ahmad Tidiane ba agsi ci ñu bari. Waaye salaatu bi lu fi yàgg la, nit ñi daan ko jëfandikoo. Sëriñ bi nag ci yonent bi la ko jëlee directement, jaarul feneen. Loolu moo tax moom noonu la ko yonent bi joxee, noonu la ko joxe taalibe yi. Loolu incha allah loolu.
Waaw, macha allah, leer nañ.
Salaamaaleykum. Maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi may yëkkati, di ziar ñi fi nekk ñëpp, waaye di sant bu wér a wér Imaam Cheikh Diop ci waxtaan wu am solo yi. Xam naa bëgg naa taalex bu ndaw sax ci wérde wi, waaye njëkk ma koy def moom damay wax ni maanaam Imaam Cheikh Diop ñun dañ koo xam, waaye dañ koo desee xam bu baax a baax. Daanaka boroom xam-xam yi gën a mag ci yoon wi ci la bokk, waaye woyof gu maanaam moo tax ñu bari duñ ko xam. Ñun ñi jàngal nañu, daanaka mën naa toog ak yow ba guddi lool, ba 2 heures du matin ngeen di waxtaan, waaye du la maanaam day mel ni sa moroom la, waaye ku fees del la ci xam-xam. Moom ñu fonk ko bu baax te di ko tiitaroo. Bi ci toppit ci wàllu wérd wi, xam naa maanaam dama ciy soññee bu wér a wér mbokki taalibe yi ngir ñu jël ko. Yàlla xam na ni man toog naa kilifa yu bëree bëri ñu ne ma ñoom gis nañ sëñ bu mag bi jëhran, maanaam gis nañ Sëñ Tuubaa nii comme niñ gisanteeg yow, te jëfandikoo wérd wee leen ko may. Ba yaakaar naa màggal daaru gi man ak Alaaji Sall mi jàngale fii ñoo àndoon, jaar nañ ci sëñ Ahmadu waxtaan, toog nañ fa lu yàgg ñuy waxtaan, muy nettali yoonu gànnaaram woowu ngay wax bi mu demee di yeesalaat wérd wi, di wax di ni maanaam ñu baree bari gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëhran te ci wérd wi lañ ko amee. Waaw, lu bare bari man nag ay nit nettali nan ma seen bopp ni ma gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëhran te ci lañ ko amee. Comme ni nga ko waxee, ndigalu Sëñ Tuubaa la. Maanaam xafiif bi mooy bii ma doon wax, du lu gudd, du lu jafe. Xam naa man sama laaj sax foofu la doon tënku, ndax daa mel ni weer yële damaa dem Sëñ Abdourahmane mu jox ma xaatim bi, Xaatam bi yaakaar naa moom la sëñ bu mag bi, moom la sëñ Saliou daan joxe bu ma juumul. Waaw, na waaw, ndax dam xam naa loolu sax waxtaan weneen waxtaan lay doon buñ ci naree gudd, waaye ñi ngi soññee bu wér a wér daal ci wérd bi, ñu ngi koy soññee bu wér a wér. Maanaam ku bëgg a ngërëmal Sëñ Tuubaa te nga jàpp ni lii bu ma ko defee dinaa am ngërëmal Sëñ Tuubaa, jëlal wirdul Maxuus. Waaw, Sëñ Tuubaa jigéen na ci ngërëmam. Moom ñi di sant bu wér a wér maanaam Baye Cheikh ci.
Am na koo xam ne day nettali na ma ni ma bi mu jëlee wirdu Maaxuus diir bu yàgg gént na gis ku baax Seexul Xadiim. Nee na mu Sëriñ Musaa Ka toog def ak taalif ci wirdu Maaxuus, ñi koy wird ëllëg yowmal xiyaam seeni daraja. Nee na mu toog mu gis Sëriñ Tuubaa toog, Sëriñ Musaa Ka toog di jàng wolofal boo xam ni daf koo def ci ñi li Yàlla fay ñi wirdu wirdu bi ëllëg yowmal xiyaam. Ba ma ko nettalee ma woo Sëñ Musaa Sekk laaj ko ndax Sëñ Musaa Ka amul xasiida bu mu def ci wirdu Maaxuus ci wolof. Mu ni ma ah, mën na koo gëstu waaye xamu ko. Waaye xam nga ne ki toog gént gis Sëñ Tuubaa gis Sëñ Musaa Ka mu yor loolu, loolu ab soññe la. Waaw, kii sëriñam Sëñ Sulay ba mu jëlee wirdu Maaxuus yàgg na, Sëñ Seex May moo ko jox. Waaye moom Sëñ Sulay ci boppam nettali na ma ne gis na Sëñ Tuubaa ak yonent bi ci gént. Sëñ Tuubaa toog, yonent bi toog, loolu nettali na ma ko. Moo tax wirdu Maaxuus day mbir moo xam ne parce que man mii day kii tax ma gën a sonn ci wirdu Maaxuus, kooku mën naa wax ne du taalibe murid, ku ñuy wax Cheikh Ismaïla Sankhare, xaadir la. Moom mu mos a wax ni ma Cheikh, ma ni ko mu ni ma baatin bi yonent bi jox Serigne Touba, yéen da ngeen koo sàggane. Man ko lu mu ne ma wirdu Maaxuus mooy secret bi Serigne bi yonent bi jox Serigne Touba, nga xam ci la nit di defaroo tay ak ëllëg. Mun ma yéen da ngeen koo sàggane. Te loolu ki ma ko wax kooku sax du taalibe murid, waaye ku bëgg Sëñ Touba la, ku bëggoon Sëñ Touba, ku ko gëm la. Kon loolu dañ ko ci yokk incha allah.
Waaw, macha allah, macha allah. Kay xol yëpp sedd na wax dëgg Yàlla, ndax maa ngi dégg sax ñu ni bayit woowu sëñ bi wax ci wakaana xaar na ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal wa'du lii fii ramadaani najza. Nee na loolu wirdu Maxuus la ci junj.